Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki réew mi, maa ngi leen di nuyu, yéen waa Sénégal, di nuyu bokki bitim réew. Seen mbokk la Cheikh Ibrahima Fall Lamp, del si rek yëkkati ay laabiire jëme ko ci kii nga xam ne moom lañ fal yees, muy Serigne Bassirou Diomaye Faye. Na ma ko defee woon ci kii mu fi nar a wuutu di président de la République Serigne Macky Sall. Laabiire gi nag maa ngi ñaan Yàlla na nga ko déglu, ndax danañ ci génne parparloo, danañ ci génne politique, waaye dañuy wax rek te jëmmi Yàlla ji rek tax. Bassirou Diomaye, ba lu ñu laa dénk dara, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla woyofal yen bi, moom mi la yen Yàlla na la téeñal ba yéene ji nga am ci fa nga bëgg a yóbbu Sénégal yaag ñi nga àndal, muy sëñ Ousmane Sonko ak mbooleem ñi nga bokkal gis-gis te bokk ak ñoom i xalaat, Yàlla defal leen ko na ngeen ko bëggee, ndax loolu bu amee ñun mooy sunu ndam. Waaw, fexe ba sa ëmb mucc ci gaal gi, loolu du ndam. Fexe ba gaal gi mucc, ñi ne ci gaal gi mucc, loolu moo war a doon maanaam yéenay Sénégal yépp, te ñépp loolu lañ lay ñaanal. Bu ko defee nag, li may ñëw di la ko dénk mooy ñëwe nga ci réew mu naqaree jiite, ndax réew la moo xam ne ñoom bu ñu amee ginaar tey dañuy bëgg mu nen tey, bóof ko tey, tojtal ko tey, ñu jaay ko tey. Nit ñu mel noonu nag, képp ku leen jiite yenn nga aw gàngal woo xam ne loo waaxu xeeb nañu ko, te lum gën a gaaw xeeb nañu ko, teyit duñ la jéggal dara, duñ la muñal dara. Kon na nga xam ne tàmbali nga durunglu yéen bu diis gann, waaye Yàlla na ko Yàlla woyofal rek. Bi ci des mooy maa ngi lay dénk ngalawaay, nguur de lu mën a soppi doomu aadama la, dafa yemut ak doon benn waay rek di xëy impôt et domaine di wàcc sa kër, waaye privilège yi nekk ci nguur, booy jug ñu taxawal ñépp, kenn ku ne di la ñaan audience, ku ne bëgg laa gis, foo jëm ñu di la tàcc, motaar yi dal la, nga am sa avion bopp, di daal ci hôtel six étoiles yi, réew moo dem ña fa ëpp personnalité ngay gisanteel, la la neex lañ lay toggal, nga am caisse noire, am yooyu yépp. Bu andut ak ngor ak delloo Yàlla njukkal ak xam fi nga jóge woon démb avant ngay agsi fii, dina yomb lool ak mbewte tàbbi la. Te àdduna day képp koo xam ne mas nga fee bew rek, suñ borom duma na la bëccëg. Te doomu aadama de fam jaar ak ay noonam ba Yàlla may ko ca ndam, saa bool bëti ko waatee yor jikkoy noon ba mu doon xeexal, ña nga xam ne ñoom la jàkkaar lool tim dañuy amaat ci moom ndam rek. Kon na nga gore bu mu yàgg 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 ba nga war Ousmane Sonko, bu mu yàgg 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 ba nga tuutal ko, bu mu yàgg yàgg ba nga minimiser ko, na nga génne alali àdduna ci seen diggante ak jigéen. Lu yàqu rek moo ko yàq, ndax nit ku nangu dogalu Yàlla la, as gor la Ousmane Sonko. Ndax booy jàng sarti gëm Yàlla, gëm dogal bu neex ak bu naqare da caa bokk. Te moom li dal ay moroomam dalu ko, ay moroomam dañ ne bu dul ñoom du doon keneen. Moom mu xam ne mënta doon moom ngir dogalu Yàlla, mu nangu mu doon keneen ba noppi topp ci ginnaawam, kooku am na ngor, te it yéene na la, te it jàpp na la, te it jàppale na la. Kon delloo ko njukkal te xam ne moom li yàllay dogal neex na ko, ndax li yàllay dogal bu amee lu la ci naqari, yow it li ngay jëf am na lu ci naqari Yàlla, te iñaan du dara lu ñàkk nangu dogalu Yàlla rek. Ousmane Sonko bu nanguwutoon dogalu Yàlla tey ci sa jëmm ji, ngir jàpp ne moom dong la war a doon, bu ko doonul du doon keneen, moom mooy lekk ci cere ji wala mu xëpp ci suuf, wala mu xëpp ci suuf, kon tey fii nga toog tey doo fi toog. Kon bu àdduna yàgg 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 ba jaxasi leen ci dara, na nga topp ci ginnaawam. Loo doon doon président, na nga xam ne yéen ñaari président moo fi ne, te ñaari président day tax liggéey bi gën a yomb rek. Lu kenn man ñaara ko ko dàq wala fa ko wax. Kon bu fekkee ne yow yaay Jomaay mooy Ousmane, Ousmane mooy Jomaay, xamal ne Sénégal ñaari président lañ am, bokku leen liggéey réew mi jëm ca kanam, ndax lu kenn man rek ñaara ko ko dàq. Kon ñu ngi leen di séentu ci ngeen dimbale réew mi te taxawu leen ci secteur yépp nag, ndax jamono jii may wax ak yow rek, dund bi seer na seeraay goo xam ne benn boroom kër attanatu ko, rawatina néew ji doole. Ndax am réew nag bu fekkee ne junni matatu fa kenn dépense te kenn mënta xëy am 200, problème am na. Ndax buñ demee ba tonub ceeb, 20 saakuy ceeb képp di jar 420 000, benn saakub ceeb di jar 21 000, loolu lu garaaw a garaaw la ci réew mu mel noonu ngeen ñëwee. Waaye nag Yàlla na leen Yàlla jàppale te taxawu leen. Beneen bi ci des mooy ngalawaay bu mu yàgg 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 ba nga def ak kenn règlement de compte, bul fayantoo.
Bul wàlli bañe, bul jéem a duma kenn. Yow jéema la liggéey rek te jéggale te jéllale, ndax kuy tooñ doo mucc te kuy fayu doo të. Te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu neewoon na ku dul tooñ du fayu ak tooñ, mu ngi ci biir néeg bu amul buntu, kenn mënu koo jaar fenn ba fekk ko fa, waaye saa boo tàmbalee fayu rek yett nga buntu. Nañ roy ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, moom mi nga xam ne nee na dañu maa tooñ ma muñ ko muñ gu rafet, Yàlla fayul ma fay ma, booba laa bàyyi fayu. Kon na nga xam ne xeex moom boo gañee neexut, buñ la gañee neexut, ndax xeex da nga gañe ba noppi yóbbaale tànk bu damm ak bët bu fuq ak bañ bu damm ba noppi, te dañ naan yaa gañe kat, te yaram wu sedd nekku ca. Kuñ tooñ nag, lislaam nee na am nga droit fayu lu toll ne lañ la tooñ, waaye ku jéggale moo gënal Yàlla. Képp koo xam ne nag yoona la topplu ci lu tegewul ci parparloo ak wàlli bañe, na la yoon lijjanti, rawatina ku rey nit wala ku lekk alali réew mi, waaye bu ci dugal loxo. Ndax kii nga xam ne moom nga fi wutu kat, li ko dal lépp 5 at yii nu génn mu ne ci nguur ba noppi mel ni ku nguuru wut, mooy xeex bu métti képp bu tegewut ci aw yoon, tegewut ci xalaat tim. Ndax bi mu mujjee wax ne jéggal na ñëpp, baat boobu bi mu ko waxee ne day jéggal ñëpp, loolu li muy tegtale ci mbooleem ko amum xel rek mooy mbooleem luñ doon jiiñ ñi nga xam ne ñoom la jàppoon rek kenn defu ci dara. Baat boobu loolu lay tekki. Waaw, man maa leen jàppoon rek ci sama coobare yi bopp, mu neex ma ma tëj leen, jéggal naa ñëpp léegi. Ndax yu diis yañ jëloon gàll ko ci seen kaw ne moom ngeen def ay force spéciale ak ay terroriste ak yooyu yëpp, buñ xëyee ne jéggal nañ leen ko, kon te waxoon ne ñoom amoon nañ ci ay preuve yu leer, ay ministre am génn wax ko, mu taxaw tey ne jéggal na ñëpp, li muy tegtale ci mbooleem ko amum xel tadib ajoor rek mooy ndekete kat gars yi defuñu woon dara, dañ leen a bëggoon a duma rek di leen duma. Kon nag yow loolu bu ci tàbbi, yow bul bëgg a duma nit rek ngir duma ko. Du fii du fee nag ku ne sañ na ko, du fii du fee ku ne sañ na ko, waaye du fii du fee du fii fépp, loolu kenn sañu ko. Waaw, te it na nga xam ne jaasi du not, fetal du not, aw yet du not, ndax yooyu yëpp lenn lu ci ne boo ko tegee moroom ji weddi ko, waaye jikko rek mooy not. Ku la gën jikko moo la gën, te ku la dàq jéggale it moo la gën. Waaw, ku la dàq jéggale moo la gën, ku la gën jikko moo la gën. Na nga fexe ba réew mi li tax ñu tànn la, indi la teg la ci bopp réew mi, mooy jafe-jafe yii mu nekk nu génn ci. Zircon bii nu am ñu ñoŋal ko, géej gi nu am nu ñoŋal ko, suuf si nu am tam tàlli lool te lu ne mën a ñor Sénégal, ñu fexe ba maanaam organiser ko, teg ko ci yoon ba maanaam mbooleem lu ciy génn ci am koom mën a dellusiwaat ci biir réew mi. Ndax am réew kat la muy dundee bu ko yaakaaree ci moroom réewam ne moom réew moom mënta jëm kanam. Réew moo xam ne port ba képp la ñëpp yaakaar, port bi la ñëpp yaakaar, nañu fexe ba import ñi importe, nañu fexe ba yombale leen li ñuy dugal ci réew mi mu yomb ba noppi wëlbatiku nag maanaam galeen ci ñi di ko bay. Waaw, or bi fi nekk nañ ko saytu, sàmm gi nañ ko saytu, industrie bi nañ ko saytu, lépp loo secteur yépp, ndax damay bañ audio bi gën a gudd. Nu ngi am ci yéen yaakaar, di leen dalal jàmm, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom képp ku mu tànn jiital la, moom ci boppam moo lay sàmm, moo lay wattu. Kon nag borom bi subhaanahu wa taala yàlla na la sàmmal boppam. Di la fàttali rek bayti Sëriñ Musaa Ka: fa man ankara al aqtaaba lil ilmi qulluhu, misaalu mbirum balhaam xam-xam jarul damu. Fa man sadda an qutbin li suhdin fa qulluhu, misaalu mbirum belsiis ciw doj la daa lëmu. Fa man maala anhum lil kunoosi fa qulluhu, misaalu mbirum qaaroona woomal ga xaylamu. Wa man saaqa an diinin li mulkin fa qulluhu, misaalum mbirum firxawna nguuram ga jaylamu. Kon nag na nga xam ne kilifay diine yii nga xam ne ñoom la Yàlla boole la nga bokk ak ñoom réew mi, na nga leen jox cër bi leen Yàlla jox. Ndax ku Yàlla jiital, ku ko jiital jiitu, ku koy ginnaawal des ginnaaw faf juutu, te kuy gotti waaye Yàlla lii nga juutu. Ndax Yàlla moo leen warmaal te seen mbir day dox feek Yàlla ngi fi nekk, kenn mënut ci ñoom dara. Li lay dimbale nag mooy nga jéem leen a jàpp te jàppale leen ba far defaroo ci, wala nga di ci jéem leen ba far ca yàqoo, waaye ñoom Yàlla noppi na ci ñoom, kenn mënul leen dara. Na nga wàcce sa bopp ci ñoom te xam ne Yàlla moo leen jox li nga xam ne moom la ñu yor te kenn mënu leen koo xañ. Ñi la Yàlla defee président de la république, noonu la Yàlla defee it kilifa diine yooyu, seen mbir feek Yàllaa ngi nekk muy dox te kenn mënu leen xañ dara. Soo leen fonkee dalay yokk, boo leen fonkut dalay wàññi te kenn mënta teemu wàññi la. Kon na nga leen jàpp ni nga leen war a jàppe, fonk leen ni nga leen war a fonke, déggal leen ni nga leen war a déggale, topp ci seen ginnaaw moo lay musal, moo lay dimbale, mooy tax yoon wii nga jaar nga àgg fa nga jëm.
Yàlla na la Yàlla sàmm, di dolli di la ko ñaanal rek. Jërëjëf.